Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu nuyoo kilifa yi, tàmbalee ko ci doyen ak monsieur le préfet teewal fi état gouvernement Sénégal, di nuyu tamit ministre de l'Enseignement supérieur ak ministre de l'Éducation nationale, ñi nga xam ne noo seq liggéey bi. Ñi ngi am di nuyu xale yi, étudiants yi, di nuyu professeurs yi, wante di nuyu kilifa yi nga xam ne yëpp dañoo ñëw pour teewee bésu tey bi. Ñu am mbégte nag ci ñëw teew ci daje bi nga xam ne dañ koy baax di def at bu jot, ñuy gàttandu wala teeru étudiants yu bees yi nga xam ne état Sénégal ñoo leen fi indi. Ñu ngi gërëm bu baax état Sénégal, di leen ci gërëm ci encouragement bi, ndax depuis ba ñu ubbee université ba léegi, 2008 ba léegi, li fi jot a jaar ëpp na 10,000 étudiant ak benn. Kon confiance te état, ku ne xam na ne du neexal kenn, du favoriser kenn bu dee lu jëm ci lu xam la, ndax état xam na ne étudiants yi kenn moomu leen te ay njabootam lañu. Kon bu leen dugalee foo xam ne bu fa ëllëgee da ci du ko du dañ fa am luñ bëggit, du ko def. Wante confiance état yi, ku ko xam xam ne du caaxaan, parce que kenn du leen influencer. Mën nañoo maslaa ci kaw nag, waaye ca biir moom duñ nangu influence, parce que rôle état dafa rëy. Kon ñu ngi leen di sant. Loolu nag lañ baaxoo di ko def at bu jot. Ñu jéggal ñu ñëpp ci dëkk yi, ndax dama daan def at bu jot ñu organiser lu mel nii, ci tàmbalee ko fii ci Darou Alim, dem Bambey ci faculté bi nekk foofu, dem Dakar, dem Saint-Louis, pour xale yi bees ya fa ñëw, étudiants yi, ñu def ak ñoom entrée en vie bi, toog ci seen kanam. Ren nag ñu gis ne xëy na am na lu gën a yomb, ak it xëy na buñ fa demee tamit lii moo koy gën a maasale. Waaye ñi nga xam ne loola ñëw ga foofa ak ñëw gi fii yépp, toujours ñi ngi jege ak ñoom te jàpp ne lépp rek ngir seen njariñ la ak seen gën a jokkaloo. Loolu moo tax at mii ñi ngi leen di dalal, yéen xale yi nga xam ne yéen étudiants yu bees yi fi ñëw, nga xam ne ci année 2024-25, di daje ak yéen ci yoon bu njëkk, nga yi bii mooy yoon bu njëkk ñu daje ak yéen, ñu yéen ñi fi soog a ñëw. Ñu ngi leen di ndokkeel nag bu baax ci li ngeen fexe ba egsi fii, ndaxte avant ngeen di ñëw fii sonn ngeen, ndax da ngeen di jàng ay at ba am seen baccalauréat, te xam ne baccalauréat ku ne xam na ne du yomb. Kon sonn ngeen, waaye nag da ngeen di soog a bëgg a jóg nag. Da ngeen doon sonn rek pour di jóg, waaye taxaw nag yéen a ngi koy soog a bëgg a def. Kon départ gu leen. Loolu nag ngeen xam ne tamit fii nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadou Bamba, ñi ngi ko taxawal ci bi xar siècle bi di soog a tàmbali, mais 2006 lañ ko tàmbali. Luñ ci jublu woon nag mooy fexe ba génnee suñu mbokk yi daan jàng arabu kese ci fi ñu leen dugaloon. Fi ñu leen dugaloon mooy waruñu bokk ci lenn loo xam ne, ndax loolu xëy na du état sax, mais ni nu tubaab yi defoon la, nga xam ne dañ noo limité ci fañ bëgg, mooy làkk bi nga xam ne moom la ñuy jànge suñu réew di ci liggéey. Ba tax na làkk boobu boo ci jàngul rek day mel ne bokkoo ci dara. Waaye loolu ku ne xam ne ni mënul gënal état, parce que état ay njabootam ñëpp moom la ñu. Kon li koy dimbale mooy njaboot yëpp, ku ci nekk fa nga bëgg a nekk ak la nga bëgg a def nga di ko def. Waaye nag loolu mënul woon nekk ndax ni mu doxe la. Loolu moo taxoon ñu créé université Cheikh Ahmadou Bamba. Université bi looloo ko créé mooy ñi daan jàng arab di dem ci pays arabe yi, te ku xam ñi ci jaar ñëpp xam nañ ne pays arabe yi dafa amoon fu ñu limité ñi nga xam ne mooy africains yi. Maanaam boo fa demee diine rek wala li ñuy wax théologie lañ la, mooy islamiyaat yi wala adab wala yu demee noonu la, waaye duñ la jàngal mukk science wala lu jëm ci technologie, parce que loolu du fa am. Loolu nag ñu gis ne Azhar, xam ngeen Azhar, institut Al Azhar, sëñ Mourtada moo ko créé depuis 1974.
Li fi nekk ci ay élèves, léegi laa koy wax préfet, xamu ko woon sax, jege na 100 000, ndax 90 000 tegal na defe naa juróom-ñett ci liñ recensement bi ñu mujj a xam. Gisaguma directeur général sëñ Saliou pour ñu xam fi ñu toll. Kon institut Al Azhar du lu tuuti, lu yàgg la, muy biir Sénégal ak ci biti réew yi. Loolu nag moo taxoon bi ñu gisee ne suñu xale yi ak fi jamono toll ci ni mu développé ci technologie ak ci science, te xale yi gën a am intelligence, parce que léegi intelligence dafa mel ne nit sax mën na ko lijjantil boppam. Bu njëkk dañ daan jàng ñun di xalaat, ngay xam ne da ngay kii di ñu di ci ràññee ki am ki xam ak ki dëgër ci xel ak ki ci dëgërul. Kon loolu boo amee, ñu gis ne kon loolu buñ yàggee nii danañ jël sunu ndaw yépp ñuy def loo xam ne di am fu ñu limité. Te loolu tamit état Sénégal it daa leen la ci am sax ñu ciy coow, waaye boo xamee état xam diplôme, xam ne état sañul weddi diplôme benn, waaye nag ndax nu mu koy jëriñoo mooy problème am. Loolu moo taxoon ñu gis ne ñi daan jàng arab bu ñëwee licence ak master ak doctorat lu mu mën di doon, bu ñëwee jàngalekat lañ lay mën a def, wala ñu jox la yeneen barab yoo xam ne xëy na loolu rek la nga ko fay mën a def. Leen li sax bala sax li nga xam ne moom nit a koy defal boppam, te loolu defe naa sax léegi muy waaraate léegi defe naa man gis naa ñuy waaraate ñoo xam ne dama sax rus, daanaka feriñu ijji sax. Kon léegi bu fekkonte ne ci cadre boobu ngeen nekk ba léegi ne yéen ak ñëpp a yem, lu ngeen jàng-jàngit lu ngeen di waaraate comme tout le monde rek. Léegi nag loolu ñu ne kon bi may ñu waxoon ne 1978 xaw ma 79 80 bi ñuy ubbi école Kaolack, damaa waxoon ne la budda min takwin jil jadid. Wax rek nag la, nekkul koo xam ne da nga xam lu ñëwagul, déedéet déedéet, ñun bokkuñu foofu. Wax rek pour ni ngay waxee di xalaat booba yi tamit pour que muy ñoo xam ne bu ñuy jàng wala bu ñuy jël dara dañ ko jëlee xel ak xam-xam, bañ ko jëlee ne lii laa fi fekkoon. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun aw muhtadun. Kon ñun qul aw law jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum, noonu lañ doon gisee. Kon li am solo ñu jàpp ne kon loolu bañ a yar yem foofu rek, bañ a yem ci lii laa fi fekkoon, kon lii laay def. Loolu ñu jàpp ne buñ ci continuer tamit dana am ñoo xam ne moom danañ ci génne seen bopp, parce que nit ki tamit nit lay mën a doon ak xelam. Kon Yàlla def ñu créer université bi pour loolu, ngir ngeen nekk yéen génération boo xam ne dafay gëstu, dafay xóot ci jàng, wante itam mu am liberté, indépendance ci xalaatam, bañ tënku ci xalaatu kenn lu dul xalaat bu baax, amit di mën a wax xalaatam ak di ko génne ak i xalaatam. Fexe it ba am téye bu baax dignité am ci wàllu scientifique, xam-xamam ak jëmmam ci culture, bañ a topp culture u jàmbur. Kii naar la, ni laa gëm moom, li muy doxee laay doxale, kii tubaab la, nangam nangam, kii anglais la, nangam nangam. Loolu ñoo tax ñun sax ñu université bi ñu ko créé dañoo dindi barrière linguistique, parce que linguistique dafa langue dafa mel ne doon na bari nit ki mu xam xàjjale diggante culture ak langue. Boo masaan jàng tubaab, français, daanaka français bi da ngay defe ne français dara la wala day français, te français culture la wala aw làkk la. Kon nga am làkk bi di ko wax, kooku mooy nga am saraxule wala séeréer wala bambara nga jël ko di ko wax, ñoo yem. Li ci solo mel ne comme ñun duñ jàng ya làkk yooyu, duñ jàng suñu làkk bi nu nàmp ci réew mi, kon il faut ñu jël langue boobu. Arabe it même chose la. Arabe li ñu ci dugal mooy diine alxuraan. Alxuraan la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi arabe la. Alxuraan bi muy wàcc ci arabe la, man arabe la, ndax yonent bi moom lañ ko wax, te yonent bi arabe la nàmp, kon arabe la mënoon a génne liñ ko wax. Kon ñu boo ko gëstoo noonu di ko xool di ko xóotal, kon nga ne li may jàng man, li ma ci amal solo mooy naa xam diine, téye sama bopp, am xam-xam. Kon ñun loolu mooy suñu objectif. Loolu làkk bi ngay wax nag bi ko jàngee, loolu moo tax ñu ne nañ dind ñett làkk yooyu, indi ci ñett làkk yoo xam ne tasaaroo na. Bii la ñuy liggéey ci Sénégal muy français bi, bu dee anglais bi moo gën a yaatu ci àdduna bi, wala arabe bi muy diine bi nga xam ne moo nu lëkkale ak kii bi. Loolu moom moo taxoon ñu ne yéen génération bi nañ nekk ci catégorie boobu, te lépp lu muy defit mu def ko ci ay normes yoo xam ne yu dëgër la, bañ rek ne kii lii laa defoon, Fi lii laa fekk sama waajur, lii laa fekk nanga moom la doon def, ma def ko. Parce que loolu tamit du njàmbaar, du ngóora. Loolu tamit du dimbale yi tamit ka nga defee ne moom nga war a, moom nga kii. Ndax kuy def dara ku nekk da ngay bëgg loola du yokk, waaye boo fi ñëwee toog ca loola, dafa mel ni da nga ko wàññi. Waaw, bu ko defee nag, kon ñun dañ leen di encourager ngeen jàng, yéen jàng, yéen ñii di soog a ñëw, ngeen dugg ci faculté yi nga xam ne mooy, am na ci ñi nga xam ne mooy promotion bi ñëw. Ñooñu ñëpp ay borom, ay liggéeykat lañu, ñu ngi ci ay entreprise yi, te kenn yebu leen fa ci diine, kenn yebu leen fa ci xam-xam. Bu ko defee yooyu, loolu lañ doon bëgg ne da ngeen ci, foofu lañ bëggoon bu Yàlla def ni ñu am ci résultat bii. Kon nag ñun suñu côté liñ man rek mooy di jéem ak di yéene, di sant Yàlla it bu baax nag ci li nga xam ne lépp kàttanam la. Di sant bu baax nag sunu professeurs yi, ngeen su professeurs yi nga xam ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di soog a ñëw, da ngeen jàkkaarloo ak ñoom, moo xam faculté bu ngeen mën nekk, moo xam Dakar la wala Bambey la wala Saint-Louis wala fii. Ay professeurs lañ yoo xam ne yu am compétence lañ ci wàllu jàngale, yu discipliné lañu, mais ñu modeste lañu aussi. Doo ci gis kenn ba mu won la ko, waaye boo duggee ci classe nag doo ko fa yabee, parce que xam nañ li ñuy def te duñ ko wone, duñ ko doxee, duñ ko waxee. Kon loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne chance la ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon li ñuy wax rek mooy ñun daal feeg noo ngi fi di dund, fas na yéene di jéem a participer ci seen avenir, donte nag suñu am man-man bariwul. Ndax lii ma la wax mooy li ma wax rek nag, mooy depuis 40 at lañ doon xalaat loolu di ko waxee. Kon dafa mel ne loolu suñu borom am na ci lum ñu ci won, mooy yéen ñii bari na, bari dëgg. Barki démb sax defe naa amicale bi doon def seen conférence fële Dakar, am na ci borom xam-xam yu bari yoo wax ne ñoom yàgg nañ fi, te ay arab, borom xam-xam la ci arab, lu ne def nañ ko, mais mosuñu am résultat wala ñu am réussir ne bi nga xam ne moom la université Ahmadou Bamba am ci wàllu kuy jàng arab. Kon loolu lépp nag yéen, kon na ngeen ko téye bu baax, ndax ku ne xam na ne jàngum arab lim fi mu féete woon rek, daanaka dañoo jàppoon ne ku fi nekk rek arabisant ngay doon. Loolu lañ tudde woon sax seen bopp, arabisant, arabisant, di làkk say arab, di bind say nangam, di dem ci arab yi. Bu la arab waxee benn mot sax, bu fekkee naroo ko woon a waxee noonu, da ngay mujj jël ko pour waxee ko ni mu ko waxee, comme français yi ni ñuy defee. Bu ko defee loolu nag, ñun gëmuñ tuñ loolu. Ñun dañu ne ñun jànguñu arab, jànguñu naar, jànguñu tubaab français, wala ñu jàng beneen tubaab muy anglais wala dara. Ñun li ñuy sax gëm mooy diine ak xam-xam lañu soxla. Loolu moo na booleeg langue yi, moo na booleeg arab bi. Ndax ku ne xam na ne ñi ko doonoon, ñu daan jàng arab bi kese ci Afrique, nga xam ne ay arab yi sax lañ tudde woon, baroon na ay lu ñu jàng ko, ndax boo demee ci pays arabe yi sax dañ lay xeeb. Ñun daanañ dem ci ay conférence yi pays arabe sax, bu ñu demee sax dañuy jaxase ay français ndax bañ a làkk arab, ndax day mel ne booba yow sax dañ lay xeeb, ndax ñoom sax dañ ko fonkiwul noonu. Bu ko defee yooyu yëpp nag ngeen gis ne kon ñun, kon li ñu amal solo mooy xam-xam lañ soxla ak diine, mu jeex. Bu ko defee, ndax loolu jafe-jafe yooyu nga xam ne ñoom ko amoon, nga xam ne amuñu woon benn niveau wala fenn fu ñu leen teg, ndax amul benn dara loo xam ne dimension bu wóor boo xam ne jox nañ leen ko ci wàllu éducation bi. Amuñu seen programme bopp, dañuy fekk programme jàmbur ñu di ko jànge. Ñi ci ëpp it bu ñu noppee daanaka dañ leen di yóbbaale sax ci ay wax caaxaan, ay afkaar yoo xam ne daanaka doo ko mën a expliquer, ndax ñi koy def sax amuñu, duñ ko mën a expliquer bu baax. Nga xam ne boo fi ñëwee fii, fawda ngay doon, lépp loo xam ne damay wax sax fawda munaddama, waaye al fawda ghayru munaddama ba tey, loo xam ne doo xam lan la, lu arab bi def, lu naar, léeg-léeg nga dégg ku ne Màkka nangam wala yooyu. Yooyu yëpp ñun amuñu problème mu roy lu baax, mais day nekk ay objectif, day fekk nga teg ko ci loo xam ne yow da nga ko mën a jàngat ba mu jariñ la. Pas diw def na dara rek wala am naar def na dara rek nga jële ko noonu, déedéet, du façon boobu. Li ci des nag, bala ñuy jeexal, ñu leen a xamal ne université bi nag ñëpp a ko bokk, jullit yëpp fi am place, amul xaj, amul seen. Ñi ngi dalal bépp fédération wala bépp mbootaay boo xam ne islam la tudd. Wante nag ñi ngi respecté yi tamit bépp nit koo xam ne ak gëm-gëmam ak xalaatam ci wàllu pas-pasam, kooku duñ ci dugg. Waaye rek liñ ci bëgg rek mooy képp koo xam ne daal dugg nga fii nag ci université bi moom, na nga sàmmoonte ak li fi nekk. Maanaam boo génnee nag yaa xam, mais fii moom ku fi xas dugg, Moytuñ la nga wane ni fee laa bokk, ci lii laa bokk, wala ci tariixa bii laa bokk, wala dara. Jàng daal lañ la sant, parce que boo jàngee ba xamal sa bopp, da nga xam ni mbir mi ni mu demee. Parce que bu dee affaire tariixa, lan mooy problème bi? Ay tariixa, kii kee nangam la, kee nangam la, mais ñooñu ñi nga xam ne ñoo doon taxawaay yonent bi di yeesal ko, mais ñooñu amuñu woon problème boobu. Lu tax ñu dem ba mujj mu niru dara? Mais bu ngeen jàngee, yéen xamal seen bopp. Parce que bu dul loolu nag, dañ leen di yóbbaale ci yoo xam ne ay xalaat yoo xam ne nit intérêt personnel rek lay doon. Nit ki day bëgg nga fonk ko ndax am na ku defoon loo xam ne ay xar baax la. Ñun xëy na bu leen neexee ne boo bëggee basé wu ci xar baax boo xam ne Sëñ Tuubaa ko defoon wala kii, mais da ngay am problème parce que bokkul. Kooku lam def Yàlla ba mu defal ko ko loolu wala keneen def ko, mais kooku mënoo ko doon, parce que loolu kenn du ko doon. Bu ko defee yu mel noonu nag, na ngeen di demal seen bopp ba xam lan mooy problème bi. Ngeen xam ne problème bi amul foofu. Kenn ku ci nekk kër gam nekk, fa mu féete, na ko respecté te xam ne ñooñu xeexuñu woon, xulooñu woon. Gis nga Sëñ Tuubaa sax, fa kullu wirdin yuridul murida li xadara rasulillahi wala li xayda sa intama ila jilan aw intama li Ahmad aw li sima. Nga xam ne moom ñoom li muy wax moo tax ma ne honnêteté intellectuelle dëgg wala spirituelle, ku mel ne Sëñ Tuubaa am na ko bu baax, parce que tëjul dara. Te loolu lu jafe la nag, ñaar yooyu yu jafe la ci nit, am honnêteté intellectuelle, amaana ilmiya, kooku dafa jafe. Wante bu ci gën a jafe mooy spirituel. Yàlla may la nga defe ne yow rek la, keneen ku deful na yow nga defe ne kooka du dara. Yooyu ñoom xamuñu woon loolu, mosuñu xalaat loolu, parce que Yàlla ñi ko jege ñemewuñ ko, duñ dugal seen yëfi bopp ci biir. Bu ko defee nag, kon loolu amu fi. Ku fi nekk daal, nekkal étudiant, jàngal sa jàng, boo génnee dem. Dama daan wax sax ne boo xasee dugg enceinte université bi sax, kal sax jëratu ko, parce que kal kii Njaay la sant, kii Jóob, wala kii pour Alpulaar la, kii séeréer la. Dëgg la, loolu kaf lañ koy def pour lu beex, mais lu mu tuuti tuuti tuuti, am na tuuti boo xam ne kenn ki dana kaw. Bu dee séeréer bi dafa bëgg lekk, pël bi nangam nangam wala sara, am na tuuti loo xam ne du amul solo sax te kaf la. Mais loolu yëpp liñ ci jublu rek mooy boo xasee dugg daal, nekkal nit rek mu jeex, étudiant nga jàng sa jàng dem sa yoon. Waaw, loolu lañ fi dem. Li ci des nag pour jeexal, ñi ngi bu baax ndokkeel étudiants yi nga xam ne ñoo am licence, te mooy bachelier, mooy ñi nga xam ne mooy promotion bi ñëw te amoon seeni licence depuis 2018 defe naa, wala deux, waaw. Booba amoon na tuuti jafe-jafe rek ci wàllu ni ak ni mbir mi demee woon, boo taxoon ministre de l'enseignement supérieur amu ci woon lu leer, ba taxoon mu xaw a yàgg tuuti. Dëgg la, ku xam sax jàngale xam ne jëmmi licence diplôme di ko jox nit, léeg-léeg am na ñu jàng ba am seen doctorat sax yoruñu les gisuñu diplôme bi. Waaye nag ñun du ñu doxee noonu, dañoo bëgg ñu jox la si diplôme bi parce que gisuñu loolu benn njariñ bu ci nekk. Waaye teewul nag ñi fi jaar ñëpp seen ginnaaw jox nañ leen seeni licence. Bii nag bu yàggul la ko état bi enseignement supérieur soog a signé, ñu signé ko mu di leen ko jox. Loolu nag liñ ci dolli rek, kon ñu ngi leen di balu àq ci yeex gi, ndaxte du ci ñun. Wante nag ak bépp respecté ci ginnaaw bu loolu wéyee, suñu diggante ak yéen la. Na ngeen xam ne kooku shahada mujarrad waraq rek la, aw këyit la rek. Këyit bi da lay yóbbu nga dem ci sa objectif. Objectif nag fii la nekk ci bopp, moo raaya, kenn du ko lijjanti, yaa koy lijjanti sa bopp. Boo amee diplôme, teg na la ci yoon, teg la ci fa nga jëm. Boo demee ba foofa nag, la nga fay jëlee fii la nekk, kenn du la ko jàngal. Kon jàpp leen ne yéen a ngi jóg, seen compétence bi ngeen di am bari bi liggéeyukaay yi ñu di leen respecté, kooku kenn du leen ko jàngal, war nañ leen yoon wa nag ba bu ngeen duggee mën ko di ko def. Kon kenn ku ne ci yéen bu demee na gën a góorgóorlu, gën a yokk am njàngam. Yéen ñi soog a ñëw it ngeen xam ne loolu mooy diplôme. Diplôme yu toll na ñay nga am ko tamit te amuloo compétence mën a nas puzzle sax, kooku taxul ñuy jàngale ñun. En tout cas ñun loolu taxul ñuy jóg. Dañoo bëgg ngeen am këyit bi, ngeen am ko pour mu xam ne yéen ñii kat yi teg nañ leen ci yoon woo xam ne mooy tax a àgg. Waaye nag boo àggee ba ca biir nag, ba tax ba foofu la bunt bi képp fa la shahada bi di yem. La ca des lépp nag yow yaay lijjanti sa bopp. Foofu mooy yëpp yem fa nga jëm ak objectif bi ci fii lay nag ci bopp. Dafa amoon ñu amoon ñun daan tudde mutafawixoon wala barizoon. Ma leen baatu tafawux bu leen ko jëfandikoo yéen, supériorité, maanaam man def naa examen maa raw ñëpp. Bu ñu la nee yaa raw ñëpp, bul nangoo jël baatu tafawux, neel baris rek, feeñ, fex naa ba feeñ rek. Parce que bu yàggee da ngay dem ba defe ne yaa kawe ñëpp, mën ngaa dem ba am doctorat sax defe ne doo maase kenn, loolu da lay tardeel. Waaw, jàng bul defe ne xam nga, saa boo defee ne xam nga rek yaa ngi am problème. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.